Chef DIC mooy commissaire bi jiite division des investigations criminelles ak commissaire ba nga xam ne moo jiite kaaraange ga ca AIBD aéroport. Bamba Cissé wàcce na leen ministre de l'intérieur à titre conservatoire, maanaam mooy mënees na am itam ñu dellusiwaat ci ndax enquête boo xamante ne nii dañ ko ubbi woon ci Madiambal Diagne mu jóge woon foofu nag aéroport. Ñoom mel ni sàggan nañ ba mu génn réew mi te kenn mënu koo teg loxo. Moom moomu nga xamante ne nag léegi mandat d'arrêt nañ ko, mandat d'arrêt international lancé nañ ko. Waa ministère de l'intérieur xamle ko ci ab communiqué. Omar Mbow.
Chef division des investigations criminelles ak commissaire spécial bu aéroport international Blaise Diagne la ñu jëlee ci ay fonctions, te ministre bi ñu dénk biiru réew mi moo jël bi lay dogal. Mouhamadou Bamba Cissé daal dina digle itam ngir rek ñu ubbi ab enquête ngir xool ana nan la Madiambal Diagne def ba daw génn réew mi. Ci bile communiqué, jëwriñ bi ñu dénk wàllum biir réew mi daal dina digle itam dina situer ay responsabilités yi nga xamante ni moom moo jëm ci bile cas. Bile note di xamle itam dinañu amal ab mandat d'arrêt international jëmale ko ci fugitif collège des juges d'instruction ak pôle judiciaire financier bi. Madiambal Diagne nekk njiitu groupe Avenir Communication daal di kon génn réew mi, te xam ne bu baax a baax dañ ko jox ab avis de recherche ak i tere ko ngir mu génn réewu Sénégal.
Des ci wàllu yoon ba léegi, njiitu réew mi tey ji soqoon waxtaan ak waa France 24. Foofee nag la ñu ko laajee ndax Macky Sall mënees na koo àtte, waaye li mu tontu moom Bassirou Diomaye Faye leerul. Dani ku def duñu la wax ni yaa def li fekk yoon mënu ko leeral wala mu daal di lay setal wala mu jàppalu la, waaye neewul mënees na ko jàpp ndax gis na lu tax ñu jàpp ko, wala mu ni loolu Sénégal du ko def. Ñu déglu tontoom ci micro waa France 24.
D'abord, il faut convenir que l'ordre public et la paix civile reposent.
Ndorteel faw ñu d'accord ci benn mbir, maanaam ordre public ak jàmmi ñëpp dafa tënku ci yoon. Ba tax na man saa yu may wax damay bàyyi xel ñaari mbir yooyu, maanaam justice ak ka kay joxe. Rendre justice bokk na ci respecter li ñu naan présomption d'innocence ci képp koo xam ne dalaa war, waaye tamit respecter ak yelleefu doomu aadama, teg ci assurer ab procès woo xam ne dina jaar yoon te mucc ayib. Ci noonee lañ ko fas yéenee doxalee ci Sénégal. Ak ku mu mënti doon, citoyen bu mu mënti doon, mu xam ne daf la concerné, loolu mooy règle procédure bi. Droit bu Sénégal dañ koy appliquer ba mat sëkk. Du mës a am nag ab présomption boo xam ne wàllum culpabilité ci nit lay doon. Ku mu neex nag mën ngaa wax sa xalaat, ndax tamit loolu démocratie moo ko may. Ci li may jeexal rek, ci lépp lu soxal justice ak ku mu mënti doon, bu waxee ba noppi dina ko defee ci anam yoo xam ne dina mucc ayib, mu teg ko ci ay preuve yoo xam ne tamit dina leer naññ, yoo xam ne dinañ ko mën a verser ci juge bi nga xam ne moo yor mbir mi, mu doon juge bu indépendant teg ci tamit libre, nga xam ne dina àtteeg teeyaayu bakkanam, te loolee jàpp naa ne dina ko def ci anam yooyu.
Indépendant et libre qui va juger selon son intime conviction.
RFM, rajo askan wi.
Liggéeykat ya nekk ca Radisson Diamniadio, ñoom gouvernement bi nag moo boole hôtel boobu ak Turquie yi di waa Suma ngir ñu daal di def exploitation bi. Ñoom ñoo ko yor nag ñoo ci bëgg a dàq 19, waaye nag dañu ni licenciement abusif la, maanaam tegewut ci yoon, dañ leen a bëgg a jaay doole dàq leen foofee. Moo tax li ñu bëgg mooy comme gouvernement bi moo tabax hôtelam moom ko, na teqali ko ak ñoom wuti beneen repreneur boo xam ne moom moo ko yor. Kenn ci délégué yi, Omar Dia, ñu déglu ko ci micro Abdou Diouf Diagne.
Direction wu hôtel bi dañ ñoo porter plainte, ñun le personnel, nee nañ pour occupation illégale. Foofu bëgg naa leeral mooy que ni gendarmerie lañ saisir, gendarmerie ñëw nañ ñu fi, convoqué nañ ñu le lundi pour ñu dem wuyu ji. Incha Allah dinañ wuyu ji, dinañ leen tontu li nga xamante ni moom la ñu disposé pour tontu leen ko. Mais ñoom bi ñu ñëwee seen jëmmi bopp xam nañ ne fii amul lenn loo xamante ni mën nañ ko reprocher le personnel, parce que dañoo nekk ci suñu droit te dañ koy xeex jusqu'au bout, amuñu luñ ciy dellu ginnaaw. Li gën ci état du Sénégal ak li gën ci liggéeykat yi mooy état du Sénégal rompre contrat bi nga xamante ni moom la sëkk ak direction wu Suma, parce que ay yàqkat lañ, ay tappalekat lañ, ay naxa saxandang la ñuy def boobu ba léegi. Li tax ma wax loolu nag mooy boo xoolee seen hôtel Courtyard moo leen gën a ñor fuuf que hôtel bii nii. Tey wane na ko parce que ñoom daw nañ hôtel bi depuis le 15 te ñun ñu ngi fii assiégé toog fii pour wane que ni ñun on est des patriotes, dañoo bëgg suñu réew, dañoo bëgg suñu patrimoine national. Li ñuy ñaan nag ci nguur gi, état du Sénégal à travers son excellence monsieur le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye et son premier ministre monsieur Ousmane Sonko ak le ministre du travail Olivier Boucal, Ñu jël seen responsabilité pour def rupture de contrat entre Summa et l'État du Sénégal, parce que État du Sénégal gagné wu ci dara. Tey jii bu ko jëloon jox ko doomu sénégalais yi, parce que souveraineté mi ngi tàmbalee ci li nga moom, nga jël ko jox ko say doomu réew pour ñu exploiter ko. Yaakaar naa tey bu fekkee def nañ loolu, dina doon loo xamante ni État du Sénégal dina ci gis boppam, ay doomu réewam dinañ ci gis seen bopp bu baax a baax a baax.
Ñu wéy ci biir xibaar yeeg ñeneen ñoo xamante ne nii nag ña nga fare ca Richard Toll, nekk ci dëkk bi tudd Xën. Ñoom wàcc ci mbedd mi la ñu defoon nag ngir bëgg ñu tabax leen foofee ay yoon yoo xamante ne nii nag dina tax la ñuy yëngu ci wàllu koom nag gën a mën a dem. Mu ni nag ñu ni ci wàllu transport bi ak li ñuy bay, waaye itam bu ñuy évacuer malade yi mu gën a gaaw. Ñoom ñooñee fare ci département bu Dagana nag, ni rawatina nag diggante Jawaar ak Xën, yoon woo xamante ne ni lu mat 10 kilomètre la. Dañ ciy déglu seen porte parole, ñoom manifestants yi, Abdoulaye Sall, ci micro sunu ndaw la foofee ca diwaan ba di Mamadou Diagne.
Waaw, ñun de li ñu leen wooyee fii yëpp mooy dañuy ñaxtu di jooytu yoon bi nga xam ne dafa amul si dëkk bi. Ñun dañu bokk ci benn commune bi nga xam ne 40 quelques villages la, ñun kese ñoo fi enclavé. Dëkk yëpp am nañu accès routier ba mu des ñun. Ñàkk yoon bi daf nu xañ yu bare yu bare yi nga xam ne daal waroon nañ ko mën am ca mënatuñu ko am. Loolu la ñuy déplorer, di ko jooy état bi fi nekk ndax ñu jàppale nu si ndax nu mën am nu ñu amee accès ci suñu yeneen morom yi. Ñàkk yoon bi da xañ nañu ci tey lépp lu ñu bay ci production, di ceeb, di leneen maraîchage yeneen yëpp. Suñ ko bëggoon jénne tey kenn du ko mën jénne, ndax yéen tey yéen fi ngeen jaar yëpp ci suba ba léegi yéen a ngi taxaw mun leen agsi. Kenn benn baana baana nanguwul, wala kenn kuy jënd ceeb nanguwul agsi xam na fii, wala kuy jënd leneen ndax ñàkk yoon. Da ngay xëy suba ba ngoon, bu ba suba ba ngoon pour nga ñëw ci dëkk bi ay geewee la fi oto bi di agsi difficilement. Tey jii tey noo ngi nii, yéen a ngi nii ñëw yéen moment bi nga xam ne tey dafa taw, xoolal dëkk bi kenn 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 dund, économie dëkk bi dafa manqué. Xoolal lii nii baykat ñi nga xam ne ñi sant saw ñoo koy dundee. Examen sax su jotee suñu élèves yi suñuy demee di def examen ci gaal yi lañ leen di jàllale, yóbbu leen bay fu am yoon ñu wàcc doogam dugg ci tali bi. Suñu dispensaire yaa ngi nii, ana suñu matron yi. Képp ku fi feebar fii ci biir dëkk bi bu guddee balaa ñu lay jénne boo moytuwul sa bakkan des. Su dee jigéen buy am doom sa bakkan des. Yooyu mooy lu nu xañ ñàkk tali bi. Kenn jàngalewul, yaa ngi nii gis oustaz bi, yaa maa ngi lay gis sànq yaa ngi koy laaj, jàngalewul ndax amul fenn, école baa nga taa, daara jaa nga taa, lépp taa.
Ngir courant bi mën a daj fépp ci biir réew mi mooy nag lii di mébétum ñii di Action pour une justice environnementale. Projet bi nag ñu tàmbali ko nag ca Fatick. Ñu ni dañoo bëgg a jot xalaatu ñi nga xam ni ñoom la ñu koy defal ba noppi, ku ci nekk wax ni nga gisee projet boobu ak ni nga ko bëggee. Chargé de programme bi foofee nag ci AJE di Action pour une justice environnementale lañ ci déglu mooy Adja Ndata Gaye ci micro Aminata Goudiaby.
Accès à l'énergie dafa nekk lu nga xam ne dafa am solo torop te mënuñu wax développement te waxoo accès à l'énergie. Te xam nañ ni que Sénégal ñu ngi wax ci exploitation, ñoo ngi wax ci juste ci transition énergétique. Accès à l'énergie universelle moom moo ñu tax a jóg te plaidoyer boobu lañ bëgg a def fësal ko ci àdduna wërngal këpp. Mais ñun li ñu tax a jóg mooy déglu ñi nga xam ne ñoo nekk à la base, parce que xam nañ ne am nañ xam-xam bi te am nañ ay solution. Donc li projet bi li ko tax a jóg mooy déglu communauté yi déjà pour que ñu wax ñu seen solution, wax ñu seen problème. Également xëy na am na ay initiative yi nga xam ne ñoo ngi koy mener au niveau local, loolu lañ bëgg a tënk ko ci benn bataaxal, fësal ko, jox jébbal ko autorité li nga xam ne ñoo ngi liggéey ci wàllum énergie, mais également toute personne bi nga xam ne mën na faire changer les choses, parce que xam nañ ni que Sénégal dañ bëgg énergie boobu que tout un chacun foo mënti toog tey jii, ma nekk Fatick, ma nekk Kédougou, ma nekk foo mënti toog daal, ma am ak accès à l'énergie. Te accès li ci nekk dafa bëri, mën na nekk coût bi, mën na nekk saa yoo ko soxlaa comme coupure courant yooyu. Donc nekk na ay problématiques yoo xam ne dañ ko soulever ci biir focus groupe yooyu nga xam ne dañ ko amal ci fan yi di ñëw.
Louga itam commune bi di Jokkul ak Cepp ak Kab Gay, ñoom nag waa GCO la ñu fay def nag di ko fa gas muy ay mine day laale lool ca dëkk ba. Moo tax waa GCO di Grande Côte Opération ñoom jël nañu nag dogalu fas yéene leen a jàppale nag ñoom waa dëkk ba ci yenn formation yoo xamante ne nii dañ leen ci jàppale. Loolu nag ab projet la boo xamante ne nii ñu ngi ko tuddee Build Louga.
Maanaam construire Louga bu dee ci tubaab wala defar Louga. Ousmane Goudiaby mooy chef de projet bi foofee ca GCO. Ñu déglu ko ci micro sunu ndaw la fa ca diwaan ba di Nafisatu Ndiaye.
Buñ fi ñëwee, dañoo def benn enquête bu rëy, seetlu ni koom-koomu ñetti communes ya nga xam ni moom la ñuy impacté, muy commune de Cap Gueye, Ceeb ak bu Jokkul Jëwriñ, seen koom-koom dafa sukkandiku ci ñetti pàcc yi. Ci lu ëpp mooy mbiru maraîchage, maanaam mbay mi, ak mbiru napp gi ak mbiru élevage. Si loolu nag, conclusion rapport boobu moo tax tey lii ngeen di gis nii. Donc dañoo bëgg agir ci lépp la nga xam ni moom mooy dooleel koom-koomu askan bi. Ci loolu nag, ci chaîne de valeur bi yëpp, maanaam ci depuis exploitation bi ba mbiru commercialisation, le projet bu ñu tuddee bi projet Build si lay agir. Ci naka d'abord moo waral formation bi ngeen gis ni daaw formé nañ fi yoon 183 bénéficiaires. Ren ji ñu dellu si waat nar a ñëw formé 110 ña nga xam ni ci mbiru technique de transformation ak valorisation produits locaux, pour que la nga xam ni lu ñuy jànkonteel fii lu ci bëre, nga gis produit di nëpp wala di yàqu ci période ba nga xam ni marché bi neexul. Dañuy fexe tamit su boobaa, même bu fekkee transformation am na, ñu fexe nu leen di wutal ay jumtukaay nu ñuy commercialiser produits yooyu. Mu doon nag lu ci njëkk ay magasin de stockage la nga xam ni sooxee na trop te mbébétu ñëpp la askan fu mu toll nii, même gouvernement bi ñu nar ko tabax, dina am ay chambre froide, ay magasin de stockage tamit dina ci am ci projet bi, parce que projet bi projet 4 ans la. Dina am tamit ay camions frigorifiques ya nga xam ni mooy pour commercialisation bi ak transport bi ak yooyu yëpp dina ci am.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Nawet bi, météo génn na bulletin spécial wax ni fi mu ne nii nag mi ngi jëm ci cëppaa ndaw gi, ndax bu dee ci diwaanu Njàmbur foofee nag 10 fan yu njëkk yi ci weeru octobre wi ci lay daal di jeex. Nga wàccee Njàmbur googu li ko dalee ci Saalum ba ci bi ngay àgg Tamba, foofee ba 20 fan yi octobre mën na fay taw, waaye fa lay yem. Bu ko defee nag li ci des di Casamance, ñoom ci njeexitu weeru octobre woowu ci la seenu ndox ñoom itam di jeex. Ñu teewlu ci Jabel Ndiaye, moom mu nekk foofee ca météo agence ANACIM, di fa chef de service, ñu teewlu ko ci.
Jeextal nawet nag jàpp nañ ne dina digg doomu xaw a yéex tuuti, mais nag buñ ko ñëwee ba ci gën a leer càmbar ko par gox-goxaan, jàpp nañ ne ci bët gànnaar bi, région Saint-Louis, département Dagana ak Podor, foofu jeextal nawet mën nañ koo natt ci première décade du octobre, maanaam 10 fan yu njëkk yi ci weeru octobre, maanaam zone nord bi. Foofu taw bi na fa commencé wàcc ndànk-ndànk. Donc da nekk jeexital boo xam mën na jàpp ni normal la ba xaw a yeex tuuti zone boobu par rapport ak date yi nga xam ne dañ daan faral di am. Bu ñu jàppee ci digg réew mi nag, mooy région de Louga, plus particulièrement département Louga ak Linguère, tuuti jàpp région de Thiès, Dakar, région de Kaolack, Fatick, Kaffrine, Matam ak bët gànnaaru région de Tambacounda. Foofu njeexital bi na nekk njeexital bu normal, xaw a yéex tuuti, parce que nañ ko jàpp ni taw yi naw jeex foofu ñaareelu décade mois d'octobre, maanaam entre le 10 et le 20 octobre, maanaam mi octobre. Foofu jàpp nañ am ay taw ba ci jamono boobu. Du ñàkk nag mën na am ay taw yu xaw a yemamaay yoo xam mën nañ ko am même au-delà de ça, mais en moyenne deuxième décade nañ natt ci digg réew mi. Bu ñu wàccee ci bët saalum réew mi, mooy région de Ziguinchor, région de Sédhiou, Kolda ak bët gànnaaru Tambacounda, bët saalum Tambacounda du moins, ak région de Kédougou, foofu taw yi nañ ko ne ba ci 10 fan yu mujj mois d'octobre, maanaam ci njeextalu octobre mën nañu amandi ay taw. Loolu nag jeextal bu normal a xaw a yeex tuuti la ñuy am gox-goxaan yooyu.
Tàggat yaram, ndongo ma lay nuyuwaat.
Ma lay dellu di la fay, yow Macoumba Beye.
Ñuy tàmbaleeg football bi.
Wàllu ko football ak Génération Foot mi nga xamante ne ni ña nga fële ca Côte d'Ivoire. Foofee la ñu war a daje ak équipe bi nga xamante ne nii mooy AFAD d'Abidjan ci samedi ji lay doon. Loole nag aju ci premier tour préliminaire bu coupe CAF. Loole match retour bi la, ndaxte ci àll bi ñaari équipe yi dañoo témboo, kenn ku ne benn but nga dugal ci sa kangi morom. Kon samedi ji foofee ca Côte d'Ivoire, ñoom Grenade nag war a fexe gagné ngir bu ko defee nag ñu mën a wéyale nag ci bile compétition. Loolee la entraîneur boo daal di xamle, moom Boubacar Gadiaga.
Xanaa di ñaan Yàlla rek xale yi ànd ndax seen sago moo jiitu. Yàlla may leen kattan, may leen wér, may leen xel mu dal ba noppi nag boole si indi seen xarañte. Yooyu yëpp ñooy incha Allah Yàlla mën a def ndam li yomb bu soobee Yàlla. Vraiment boo xoolee bi ñu jógee Dakar bi léegi, équipe bi ñu ngi nekk si concentration, ñu ngi nekk si envie, détermination pour def li war pour que Yàlla ànd ndax suñu yéene yóbbu ñu am ndam incha Allah.
Alors Génération Foot, lan la ñu mën a xaar ci taxawaayam suba?
Mais ñun tam dañuy jouer sans calculer.
Kon boog ça veut dire que match bi dina ubbeeku, ndax bu ñuy indee ñu indi boobaa dañuy ñaan Yàlla rek su boobaa ñu am réussite ba noppi nag gën a yokk suñu maîtrise collective incha allah. Ñu ko Yàlla defee mën na am ñu am ndam lu ëpp suñu njort incha allah.
Ñu wax ci beneen équipe boo xamante ne nii ci Ndakaaru gi la ne, moom it day joué ca Afrique, di Jaraaf. Moom dimanche lay daal di football, équipe bu Medina bi di ci dalal Colombe Sportive bu Yaoundé, di équipe boo xamante ni fële ca Cameroun lay daal di bawoo. Loolee aju ci premier tour préliminaire bu Ligue africaine des champions. Ci match aller bi nag, Jaraaf ak Colombe Sportive dañu daal di témbo, kenn dugalul dara ci sa kangi am morom. Moo tax nag ci match bi nga xamante ni fii lañ ko joué ci réew mi, Jaraaf war a fexe def mbir ngir bu ko defee it mën a wéyale ci compétition bi. Waaye nag dinañu football sans kii di Ahmed Niang. Moom Ahmed Niang dafa daal di gaañu boobaak léegi nag wéragul. Loolee la directeur sportif bu Jaraaf daal di xamle, Cheikh Sidi Ba.
Waaw, moral bi baax na, moral bi est au beau fixe après résultat positif bu ñu def à l'aller à Yaoundé. Je pense que tey jii nii li si des mooy eggali liggéey bi dimanche incha allah. Les gosses sont conscients de cela et ils vont faire tout le maximum pour assurer cette qualification moo xam ne dinañ qualifier loo pour second tour préliminaire des Ligue des champions. Du yomb, du yomb, parce que équipe bu baax la moo nekk suñu kanam, mais gosses yi ak liggéey bi ñu def ak match aller bi ñu def, am nañ si yaakaar ne dinañ si génn incha allah. Il faudra dès début de match bi mettre la pression, pousser les vers la faute et essayer dugal très tôt pour gën leen mettre en difficulté. Bu demoon Yaoundé, à part Ahmed Niang, moom lañ si ñàkk, parce que Ahmed, gis nañu match aller bi dafa teel a gaañu, début de match mu teel a gaañu génn. Depuis lors nag on n'a pas pu le récupérer. Moom moo nekkoon blessé ak Moussa Diallo tamit, mais Moussa alhamdulilah jot nañ ko récupérer. Donc à part Ahmed amul beneen absent. Ahmed est le seul absent pour match bi di ñëw dimanche incha allah.
Ñu wax ci football waa jigéen ñi ak deuxième tour bu éliminatoire coupe du monde ci jigéen ñi aju ci U20 yi, mooy gone yi amagul 20 at. Sénégal ak Algérie samedi ji tamit lay doon ci ngoon ca stade Moustapha Thiaka nekk ca Alger. Loolee nag leeral ni premier match bi di aller bi, Sénégal moo dóoroon bi si jigéen ñi U20 yi ñaareelu ndam. Tey nag Strasbourg la ñu daal di fekk ji, wëlbati carte gi, dóor ko 2-1. Bu dee ca Allemagne foofee, Bayern Munich moom moo daal di dóor dóor yu métti Werder Bremen 4-0. Girona ak Espanyol ca Espagne ñoom dañu daal di témbo. Waaye ca Makka ñoom tamit football nañu tey jongante boo xamante ne nii xumboon na lool diggante Al Ittihad bu Karim Benzema ak Al Nasr bu Sadio Mané ak Cristiano Ronaldo. 2 bal la Al Nasr dóor Al Ittihad, Sadio Mané dugal 9e minute but bu rafet. Cristiano Ronaldo tamit Sadio ko paas mu daal di dugal ci 35e minute sa njeexital ga. Moom Sadio Mané la ñu daal di def mu nekk homme du match. Ñu wax natation ak traversée Dakar Gorée, dimanche ji lay doon, mu nekk 36e édition bi. Lu tollook 800 jàpp 900 ci ay participants nag lañ ciy daal di xaar fii ak ay waxtu rek ngir événement bi. Fi mu nekk nii nag matuwaay yëpp daal nañ ko jël, rawatina ci wàllug sécurité. Loolee la organisateur daal di xamle. Maguette Fatim Dieye mooy président fédération sénégalaise de natation, dañ koy teewlu.
Waaw, préparation yi moom ñu ngi fi déjà, pare nañ inscription yi, bouclé nañ ko. Donc on est à peu près à 900 et quelques inscrits pour le moment. C'est juste à revoir un peu plateforme bi, def nettoyage bi, peut-être il y a quelques doublons. On va peut-être un peu moins de 900 participants. Déjà loolu record lay doon. Mais d'habitude à 48 heures moom, d'habitude tout est calé. Donc c'est juste maintenant quelques détails qu'il faut régler. Même à Gorée, je pense que presque tout est fin prêt, parce qu'on met en place tout ce qui est tribune, installation. Vraiment pour le moment ça va. Surtout nag avantage bi, c'est que événement la boo xam ni ñu bari ñu ci participer. Soo xoolee ñi ay jeunes lañ, am na ay mag, am na ay autorités. Donc ñii dañuy ñëw pour peut-être course bi, ñii dañuy ñëw juste pour participer. Te loolu sax moo ci gën a bari la ñu bari, ils viennent juste pour dire que def naa Dakar Gorée. Dañuy sax jóge jënd seen billet, jóge extérieur. Ils savent que dernier dimanche au septembre mooy Dakar Gorée. Donc ils viennent découvrir tamit île de Gorée, parce que c'est vraiment l'île mémoire. Ñu bari tamit dañ koy dégg rek, surtout dire à mes enfants ou à mes amis que def naa Dakar Gorée au moins une fois dans ma vie. Il y a également l'aspect sécuritaire qu'on essaie de gérer au maximum. Et également ça participe un peu à la réduction des cas de noyade yooyu, parce que mën xëy déjà da lay aar si lu bari quoi. Bi ma suñu 36e édition.
Mais Dakar Gorée existe depuis 40 ans, c'est-à-dire que 1985 la ñuy def première édition bi. Mais il y a deux ou trois éditions qu'on n'a pas pu faire ndax Covid bi. Mais quand même ça existe depuis 1985, mooy première édition bi bu ñu defoon. Boobu y avait à peine 30 participants, ñoom ñooy les précurseurs ñu ko njëkk a def. Mais léegi soo xoolee amateurs yi ñoo ci gën a bëri. Ça veut dire que donc ñu bëri ñu ngi découvrir natation et c'est un sport boo xam ne ñu ngi commencé développer quand même ci Sénégal bu baax.
Mu ngoog Makumba, mu nekkoon li gënoon a fës ci tàggat yaram gi ci guddi gi.
Nga ni Uhud am nañ équipe.
Al Uhud.
Dal leen ak jàmm. Interview bu président de la République Bassirou Diomaye Faye am ak chaîne bii di France 24 moo dominé actualité bi ci web bi. Fekk nañ ci dëkk bi situation boo xam ne moo gën bon li ñu xalaatoon. Loolee le président de la République Bassirou Diomaye Faye daal di déclaré. Bassirou Diomaye Faye ñëwaat bu baax a baax ci dossier bor bi mu fekk ci dëkk bi nga xam ne ñu ngi koy évaluer ci 7 milliards de dollars. Loolee le IGFM daal di rapporté. Ñu des ba léegi ci wàllum bor boobu nga xam ne dañ ko nëbb, chef de l'État bi di xamle ni commandé na ay audit privé pour lu gën a wóor. Beneen thème boo xam ne abordé na ko ci entretien exclusif bi mu am ak France 24 moo di question responsabilité politique yi. Loolee la IGFM relaté, mënuñu am présomption de culpabilité, maanaam njort ni nit moo def te tribunal waxul ni moo def ci képp ku mënti doon. Loolee le président de la République Bassirou Diomaye Faye daal di déclaré. Ci wàllum topp ki fi nekkoon président di Macky Sall, Bassirou Diomaye Faye xamle ni dëkk bi dafa war a am justice boo xam ne day tëddee njaaxaandaay. Loolee la Dakar Actu daal di noté. Fonds d'appui et de développement de la presse dina accompagner accompagnement bu structurant projet entreprise de presse yi. Loolu la ñu mën a lire ci une bu Agence de presse sénégalaise APS. Accompagnement boobule nag di concerner volet développement projet entreprise de presse yi. Loolee le Mamadou Moustapha Diop daal di déclaré, waaye mi ngi xam ne ni ministère de la Communication, de la Télécommunication et du Numérique jox na solo su mat sëkk si lu jëm si ñu xamal Sénégalais yi fan la fonds bi nga xam ne moom la ñuy jox presse bi daal di dugg. Si wàllum tàggat yaram, prime yi nga xam ne Lions yi war nañ ko am suñu gagné Coupe d'Afrique des Nations wàññeeku na bu baax a baax par rapport ak la ñu amoon ba ñu gagné Coupe d'Afrique 2022 bi fële sa Cameroun. Wiwsport di ñu xamal ni su fekkee ni Sénégal jël na coupe bi, gaynde yi dinañu am ku nekk 20 millions, wute trop ak 50 millions yi nga xam ne amoon nañ ko ba ñu gañee CAN bi fële sa Cameroun. Tour du web fii lay am, jërë ngeen jëf.